Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Aja mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi fii stade Iba Mar Diop. Modou Anta ngeen xam ngeen sans frontière, ñu war a waxtaan ak moom ci combat bi war a am dimanche diggante Tapha Mbeur ak Liss Ndiago. Dieye Sène moo ko tëgg. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, ñu waxtaane ko. Célibataire bu mag bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Looy ree?
Célibataire bu mag bi.
Jaajëf Lamine, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di nuyu suñu mbokku internet yi ñuy suivre seen site internet bu mag bi nga xam ne mooy Lutte TV, nga xam ne suñu kër la. Man fa laa bokk, yow fa nga bokk. Bës nekk si bopp bi, yow ngay sama deuxième DG borom Thiès. Léegi moomatoo Loora lu tuuti nga mu am Loora Thiès daal fi mu ne nii, yaa ngi Modou Anta ak Matar Mbaye ambulance, ñoom laay goote, ñoom Père Pambay, yéen a koy xëccoo. Ñi ngi nuyu mbokk internet yëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Assane Diouf Lambaye ibnu sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ak njaboot sëriñ Aliou Diouf Lambaye gi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Dem ba ñàkkuram nag, di nuyu sama mama, sama goro, suma xarit mama Fatou Sène bu baax a baax, ak sama papa Modou Mati Thiam, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar waa kër ga ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah, Modou Anta, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, Tapha Mbeur Ada Fass, Tapha Mbeur kii Liss Ndiago, Tapha Mbeur Ada Fass dafa des ci xel yi ba léegi. Moom loolu dafa des sama xel ba léegi. Xam nga lan moo tax mu des sama xel? Liggéey ba mu àndaloon moo doyoon waar. Combat bi nekkoon combat jànq, waaye bii tamit combat jànq la, ndax mbooloo mu ñu gisoon foofu rek ñu ngi koy xaaraat dimanche ci diggante Tapha Mbeur ak Liss Ndiago. Ñaari mbër yi par kenn nga ñëwal ma ci seen i jaar-jaar.
Waaw, bu ma la doon ñëwal ci seen i jaar-jaar, damay njëkk ci ki nga xam ne moo gën a néewle, muy ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Bi mu duggee si làmb yàggul, premier combat ma jumul fii la ko bëree. Nga gis moom ak Boy Paul ak Sangomar, ñaari combat yooyu la am, am ci ñaari victoire. Bëreeg Rendi Sega, daan Rendi Sega fii ci site boo xamante ne site bu spectaculaire. Jóge foofu ñu jox ko Ahmed Lagros, quatrième combat am Ahmed Lagros daan ko. Cinquième combat mu ñëw bëreeg Général Kayre fële ca arène nationale, am ndam si kawam. Sixième combat mu bëreeg Caatu Rëbës, daal di daan Caatu Rëbës. Yaakaar naa lii la jot a am ci làmbi Sénégal ci ay combat. Mu nekk mbër boo xamante bi nii nag phénomène la, nekk mbër boo xamante bi nii li gars yi doon jooy ci Siteu dafa teel a tëj Ibamar. Yaakaar naa ne moom bariwul lu mu fiy bëre, mais bu bari woon lu mu fiy bëre, surtout ci période bi, mën naa ne tëj na ko ba daw fële ca arène nationale, muy Liss Ndiago. Nekk mbër boo xamante bi nii nag bëre bi bënn na trop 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 trop. Xeex bi nag des na, mais du ragal. Xeex bi des na, mais du ragal, mais bëre bi moom moo ëpp xeex bi foofu. Mu nekk mbër boo xamante bi nii, Lamine Seck, gis nga mbër bala ngaa xam ne kii mbër la, da ngeen di ànd, ngeen def ay fele, ay demi flexion ci suuf par exemple, nga dëbb ko sol yootu plaqué, ngeen àndandoo rëpp. Xam nga Modou Lo foofu la mën a gaay buy jóg day jógaale ab coup dóor dàqe affaire yooyu noonu, mais moom bu àndee yow rëpp ci suuf, kele yu soxoree foofu la nekk moom Liss Ndiago, parce que yor na padd, yor na caxabar, yor na teq, yor na bëmax ak yeneen xeeti kale yoo xamante bi ni mi ngi ci bopp bi. Maanaam moom bëre bi mu gën a man mooy bëre bu jaxasoo, mais bu dee benn bennal nga jàpp mu jàpp, loolu lu mu xaw a tële la ci biir bëre. Mais saa bu ngeen demee nga plaqué, ngeen ànd dem ci suuf action, foofu mën na la faa tromper, parce que day am kele yu bëri yoo xamante bi nii da ko fay def. Bu ngeen jaxasoo ci wàllu bëre bu sew, lu mel ni nga xeex dóoral ma dóor, affaire yooyu noonu, ngeen rëpp jógaat, foofu da cee fort. Mu nekk mbër boo xamante bi ni nag bu góorgóorloo si làmb mën naa dem fu sori. Mais nag Lamine, làmb daa war ndaanaan yu bëree bëri, te secteur bi mu dëkk muy jàmm gën, du ma ne rafle nan mbër, parce que Siteu ma nga fa, ñoom Maama Lamine, gars yi bari na ñu fa nekk. Mais Lamine, champion mu dégg daal ci làmb moo jafe. Nekk champion yomb na, mais téye champion, xam nga tey fi mu ne nii boo ñëwee ci biir làmb, li gën a jafe mooy fexe ba bokk. Boo bokkee nag, na ngay fexe ba toog fa. Boo fa toogee, na ngay fexe ba doo fa jóge. Ñett yi moo am si làmb. Boo xasee bokk, am na ñoo xam ne bokkoon nañ. Ma rappel ma arrière tuuti, xoolal carrière Ndongo Lo ci biir làmb. Fi mu ne nii may wax yow, six défaites la teg la, xaw ma sept. Nekk ndaanaan boo xam ne bi muy luqeeku ci làmb di daan ñoom Coly numéro 2, di daan ñoom Caatu Saalum, di daan ndaanaan yooyu noonu. Ndongo Lo, kan moo la waxan carrière am dina mujj fii? Kenn dàq ko bëre, mën a bëre, mën a xeex, am jom, am supporter, te mujj na buy ñëwati Iba Mar li koy topp du bëri. Moo tax mbër dafa metti. Comme da nga opté na da ngay def carrière nag, ci biir carrière victoire ci la nekk, match nul ci la nekk, défaite ci la nekk, mais bu mu si man di doon bul bàyyee ko. Liss Ndiago nag gis nañ ko fan yi, xam nga mi ngi évoluer si yaram bi.
Am na sax ñu doon wax naan dafa naani doom, dafa am lu mu jël, mais man ci open press ba ma ko gisaatee ak yaram bi ni mu tojaatee, ma xam ne am na changement te liggéey na. Te combat bi bu dee xam na li ko ci war dëgg dëgg dëgg, parce que fi mu ne nii liggéey passé na, Lamine. Liggéey passé na de, làmb ji dimanche la. Fi mu ne nii maanaam liggéey passé na, mais bu fekkee ne man li may jooy, xam nga école de lutte Diamaguène Sicap Mbao la nekk, ñoom Léopold ñoo fa nekk, ñoom Mbaye Xadaa ñoo fa nekk ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee am na ñu muy bu sàccee boppam, am ñu mu làqatool dem ci dini di contact contact ba ose ci combat bi, mën na cee am dara. Mais damay gis na nag man bu ma ko doon aaye ci Tapha Mbeur, dama naa koy bul xeex ak Tapha Mbeur, bul xeex ak Tapha Mbeur, parce que maa ngi ci Liss ba tey. Li ma koy digal mooy que maanaam mën naa jaay combat am, parce que ci jaay combat la toll. Tapha Mbeur tollatul fu muy jaay combat, parce que bëri na fekk Ada Fass, bëri na fekk Alioune Seye Junior ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma ñëwee si ñoom di nga comprendre. Mais moom na jaay combat am ak lu mën di xew. Bu dee moo am défaite, jaayoon na combat bi, day bëraate ay moromam, parce que fii mu nekk duñu ay moromam, dafa prouvé dab leen, coow boole leen ak moom mu bëre. Bu fekkee ne jaay na combat bi am victoire nag, day am possibilité Ada Fass Jokkel lu fa mën di xew dafay samp ndëndam, parce que day yëgsi ci ñoom. Kon combat bi bakkan bi la ci war a teg. Nee na rocci pour dem jox pitbull mu pig bul bi mu lekk, mais yaakaar naa ne bakkan bi la fa war a teg. Tapha Mbeur daan ko ak ku ko rey la war a yemale, parce que lamb ji mooy buntu xaalisam. Bu daanee Tapha Mbeur, ay millions yéeg na ba pare ci biir lamb. Kon nekk na mbër boo xam ne lamb ji war na koo jaral. Mais man tey bu ma ko andi woon di ko bëreel ak Tapha Mbeur, dama naa koy bëreel ak moom combat rapproché. Ba arbitre bi ne piip, bul seq benn tànk jëmale ko ginnaaw, doxal ci kaw Tapha Mbeur. Bu ngeen séddoo ak kuy jàppalanteeg moom nga bëre, te bëre bi bu mu yeex, benn bennal nekk fay layam layam yi, looy def def ko mu gaaw. Mu andi woon Liss Ndiago, loolu laa koy def, te du ma ko xeexloo si combat bi, ah, parce que gisuma ci ak xeexam. Man gisuma xeex, bëre bi laa gën a favoriser si moom ka xeex bi. Bu ma ñëwee si Tapha Mbeur, daa nekk moom aussi tamit mbër boo xamante bi nii bi muy bëree premier combat am fii la woon, moom ak Caatu Kër Massar, da koo dóor mu daanu. Gis nga ko digganteem ak Dangute nam ko def, nga digg gis digganteem ak Karbala nam ko def, gis digganteem ak Tmax fi mu jaar ak moom, gis digganteem ak Wulli fi mu jaar ak moom. Gis nga am daanaan yoo xamante bi nii bëre na ak ñoom ci biir làmb, yoo xamante bi nii am na fu mu jaar ak ñoom. Tafa Gueye 2 nga gis fii jour boobu la alliance biram doon bëree wës jàmbaar, nga gis fi mu jaar ak moom ba première défaite am, Mame Balla top 5 daan ko fii làmbu Assane Ndiaye. Ba ni mu dellusee mook Alioune Seye Junior, combat bi jeex, Alioune Seye yóbbu victoire ba mu gagné par recours ci lu ñu gis ci ay kayit, ba ni mu mujjee combat am ak Ada Fass. Mu nekk mbër boo xamante bi nii nag bi muy dugg ci làmb, man dama gis na Tapha bi muy dugg ci làmb, yëg-yëg bi mu amoon ci làmb ak bëgg-bëgg bi mu amoon ci làmb ak léegi, Lamine, est-ce que bokk na? Parce que tamit ñu waxante dëgg, gis nga man comme chaque jour li may wax, man ragalu ma wax dara nga ne ma li nga wax tegoo ko fii wala, mais andil ma argument yu leer. Man Tapha Mbeur dama gis bàyyandiku ci moom, même bul évoluer ci yaram bi sax, mais évolution bi dafa des. Parce que Lamine, gis nga mbër lépp solo lii da nga ko war a am lii. Tapha Mbeur lii dafa sew, li mu war a gën a travailler lii ci la bokk, parce que Tapha Mbeur du ndaama, njool la, te macha Allah forme bu baax la yor, bu liggéeyee day am doole. Dafa war a travailler ba li ko daggee ci ndigg li yem ci kii nu mu tudda bi, yem ci dënn bi nii, dafa war a luur foofu, dafa war a luur foofu. Bu luuree rek day jël masse, bu ko defee fi mu war a bokk, fi mu war a classé làmbam, mu classé wu fa. Mu nekk mbër boo xamante bi nii nag làmb ji Parcelle dinañ ko jàpp, mais Parcelle dinañ ko bàyyi de.
Combat bi la ko waa Parcelle nar a bàyyi.
Ah waaw, parce que combat bi est-ce que yoon la woon? Liss xale la bu prouvé, nekk ci yoon bi ñëw, nga jóge ci sa défaite sa diggante ak Ada Fass, Caatu Yaraax, ba noonu ko Tapha Mbeur mu bëreeg moom. Te lu fa mën di xew, bu Tapha Mbeur daanee day nekkaat ci course bi, bu ko Caatu Yaraax daanee day mën a bët dëpp bëreeg Liss Ndiago ba tey. Bulldozer boo noonu ko Tapha Mbeur bi mu jógee ci Ada Fass day bëreeg moom. Boy Dakar bi mu jógee ci Gàkku 2 am ci défaite fii 4 janvier fii, boo noonu ko Tapha Mbeur day bëreeg moom. Yaa ngi dégg, te ñooñu ñëpp ay potentiel adversaire am lañ, mais dafa bàyyi ñooñu jël Liss Ndiago. Xaw ma nag.
Coow coow coow.
Waa làmb tamit des fois day boole ci coow, làmb des fois da leen di boole.
Te promoteur dañu business tamit.
Waaw, promoteur yi moom business la ñu def, kenn jëndul fukk jaay juróom ne toogaay bi laay bañ. Bu yàggee waxuma la toogaay, mais da ngay bàyyi laalo. Mais Tapha Mbeur combat bi da cee war a jël ay initiative am, ñëw wane xar kanam bu bees, ñëw wane bëre bu bees, fulla ju bees. Arbitre bi ne piip, comme li ma la wax, 10 combat la am moom Tapha Mbeur, am ci ñaari défaite, kon huit victoire la am. Kee am six combat, am cinq victoire, am benn défaite. Loolu mooy seen palmarès ñoom ñaar. Combat bi nii Lamine da cee war a jël ay argument am. Coach bi koy toogal see sax waru koo conseil ci combat bi. Lan la koy conseil?
Moo war a diriger combat bi.
Lan lay xaar? Arbitre na sifflé, ñu jox la Liss Ndiago nga taxaw di layaam layaame. Bu nii lee Liss am na ndam di.
Buñ bëree ba mi-temps, Liss am na ndam di, parce que Liss dafa prouvé ñëw fekk si ko. Liss da koo dabu si de, Tapha daa gestu benn pas bëreeg moom. Kon combat bi moom da cey war a jël ay responsabilités am. Arbitre ne pii bu ma ko andi woon, dama naa koy calmement bii nga def nii baax na ci. Nekkatoo di comédie, nekkatoo di neexal, parce que nit la boo xamante bi nii maanaam loolu dafa xoromu, nañ ko ko nangul quoi. Nit la koo xamante fu mu nekk ambianceur la, yaa ngi dégg. Mais deful open press, mais ful la ji li nga xamante bi ni denc na ko ak li nga xam ne guuxal na ko booy bi bu mu xaar te buy xeex na sàmm ay tànkam. Direeku la war a def nii. Bu ma juumul droite la Tapha Mbeur di jiital, xaw ma, maa ngi fàtte tuuti. Tànk bu mën di jiital mu jiit mu wàcc ci gàddam gi dox ci kaw Liss Ndiago. Bu arbitre sifflé nay xeex ak moom benn loxo. Bu Liss dawee songu na ko kor génn génn uppercut bi, parce que maanaam loolu atu la ci moom te mën na ko torop. Combat bi xeex moo ko ci war, xeex ba am buntu wala xeex ba Liss déstabilisé ci biir xeex bi mu jàpp ko daan ko. Mais bu ñëwee bëgg a samp bëre ak Liss Ndiago mën naa difficile ci moom, parce que Liss tëlewul bëre. Leen na nag laay xaw a xalaat tuuti ndax Tapha sàcc ko doole tuuti. Bu dee moo ko sàcc doole moom ba pare am avantage ci xeex bi, kon yaakaar naa ne mën nañ koo jox favori ci combat, mais favori légèrement, parce que Liss Ndiago ku mu mënta daan amul. Mais toute façon combat la boo xamante bi nii Liss Ndiago la ëppal rendement ka Tapha Mbeur, parce que Tapha Mbeur daan Liss Ndiago yóbbu ko fenn. Xale la nag bu am coow, bu am mbooloo, bu bokk ci làmb. Daan nga ko, freiné nga ko. Ahmed Lagrose ko njëkk a freiné, bokk nga ci deuxième personne bi ko freiné. Mais tey Liss Ndiago bu daanan Tapha Mbeur, fi mu mën a yóbbu Liss, bu ko Tapha daanee mënu ko faa yóbbu. Yaa ngi dégg wax ji? Yaakaar naa ne kon combat la bu mu war a fonk ah.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Liss du ko caaxaane.
Kontaan naa ci yow.
Borom Loora ak Thiès.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.